Day saturé, loolu la de.
Man daal damaa amoon benn problème.
Benn problème, waaw.
Parce que dama doon nekk ak ay góor daal.
Waaw.
Kenn jugé ma aussi parce que xam nga li dafa xaw a kii torop ci man. May nekk ay góor, ma dem ba góor daal safatuma dara. Benn jour ma toog di seetaan TikTok, di seetaan ay jigéen ak ay jigéen, ma dem ba naan man est-ce que ma mujj dem pour jigéen di génn ak ñoom.
Ma chérie, ma chérie, bu dee da nga def haut-parleur wala écouteur, dindi ko parce que comprendre nañu bu baax li ngay wax, s'il te plaît.
Voilà, dindi naa ko, dindi naa ko.
Merci, voilà, ñu ngi lay doogay dégg maintenant, vas-y, s'il te plaît, voilà.
Léegi ma dem ma ne man tey maa dem ma uti jigéen comme que man góor ñi kii watul ma dara daal parce que métti bu bëri bi ma def.
Attends, ñii nee nañ volume. Cela yow, cela veut dire sa yokkal sa voix bi tuuti. Nga ne yow booy lële booy so boo da nga dem di da nga tàmm di sokkanteeg ay góor.
Bu may soqante ak góor.
Da nga tàmm di sokkanteeg ay góor, mais nga dem ba mu yàgg góor ñi safatuñ la dara.
Léegi ma dem ba ama, waaw kay, doy safatuñ ma dara parce que ñoom duñu damay nekk góor waaye duma yegg fi nga xam ne falaa bëgg a yegg. Balaa ma fa yegg moom mu daanu bokk.
Góor, cela veut dire da nga dem ba góor mënatu laa satisfaire daal.
Xam nga góor satisfaire ma, mais ak nakar yi ma teg si sama xol bi.
Ok.
Xam nga ma dox, ma bàyyi farantu, bàyyi lépp, toog jàpp sama ñaambur di seetaan TikTok, di gis jigéen ak jigéen ñi. Loolu neex ma ni ñu nekkee. Des fois bu ma génnee gis jigéen ak jigéen ñu nekk di dox di dem restaurant yooyu noonu, xam nga.
Waaw.
Ma ne man li tax ba mënuma ma xool lii nii ma di génn.
Tapote leen de, tapote leen wala mu coupé. Tey moom damay teel a coupé commentaire yi. Tapote leen, nekku leen di tapote de. Ah waa, ñëwal ma chérie.
Léegi nag bis di dox di dox di dox ba ma dem liggéey fenn nag. Ma demee liggéey foofu, ma daje faat benn xale bu jigéen, mais xale bu jigéen bu rafet sax, ku baax. Ñu nekk ay xarit, nekk ay xarit ba benn jour rek ma sol, xam nga loolu bëgg sol ay short, ay talon, affaire yooyu noonu.
Waa.
Léegi nag naka te xale bi moom mi ngi may xool ci loolu noonu, mais man xaw ma woon ni moom loolu lay dund.
Waa. Waa.
Ba benn jour rek ñu toog, ma ne ko noonu laa amee envie daanu, ndaxte man léegi mu am 3 weer mi ngi nii tëdduma ak kenn, te sama jeu yii nii bu ma ciy joué ba ci yàgg fowukaay yooyu noonu su ma ci fo.
Pardon. Yow yaa ne xale bu jigéen bi noonu nga amee envie daal.
Waa, mais man xaw ma woon ni moom dina am fu mu yegg ak man. Xale bu jigéen bi jàpp ma, nekk ak man, du ma fóon fóon bu neex. Xam nga ba ma yëg sama bopp ci moom, man ko eh bàyyi li ngay def. Mu ne ma dama laa nopp, dama la yàgg nopp. Ma ne ko ii nopp, ay jigéen ak jigéen du nobante la. Mu ne ma yow doo arrêté nga mel ni dof yooyu noonu. Xam nga xaw maa xas, ma daw génn néeg ba fanaan ma jour boobu ak moom. Après nag ci diggante bi nag ma commencé nag xale bi di ma neex, ma koy xool ni muy doxee, ni muy kiiwee yooyu daal. Benn jour rek man nekkal ko ci ak moom, ñu nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci ba affaire bi neex nag, ñu mujj nag di dund man ak moom.
Waa.
Ma bëgg ko torop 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 torop, parce que nekk na koo xamante ne bi ñu nekkee daf may digal lu baax, dama xool si yoon bu baax bi may aw, sama alal mu may lijjantil, may ubbi sama ay boutique di liggéey. Xam nga te yooyu yëpp man daaw ma ko am ci góor. Dama daan jël ci nekk ak góor, jël sama alal jox ko, ni ko lii laa bëgg nga defaral ma, mu jël sama alal boobu yàq ko. Ma nekk ak moom nag, ñuy dund di dund di dund, fu mu toll nii am nañ 3 atu relation.
Waaw.
Te man su may nekk ak moom, des fois sama yaram day laaj ma nekk ak góor, parce que man damaa bëgg, dama bëgg góor tamit, damay bëgg soqante daal.
Cela veut dire yow bii nga daal. Yow daal tu es bii, da ngay nekk ak jigéen ñi, nekk ak góor ñi.
Waaw kay, waa voilà, mu ngi noonu nag.
Muté leen, nee naa leen ku jugé muté leen ko, dootul commentaire ati. Ku insister bloqué leen ko directement.
Voilà,
Waa, ñëwal, ñëwal sama xarit.
léegi nag ñuy dox maag moom, di dox maag moom ba dëkk Sénégal laa la wax de, ba dëkk nag ak moom.
Ngeen pause, pause. Ngeen dem ba dëkk yéen ñaar ci benn kër Sénégal.
Ñu dem ba dëkk ci benn kër, waa
Waa.
dem ba takkalante ay bàgg maa moom, fiancé, mu bëgg moo bëgg ko.
Biir Sénégal googu.
Biir Sénégal gi.
Waaw.
Mais Ñuy dox di dox di dox di dox di dox. Des fois man ko man dama bëgg man ma nekk ak góor, man dama sonn, des fois dama bëgg jigéen, dama bëgg nekk ak góor. Des fois mu fekk sama li ma bëgg.
Waaw.
Ma dem nekk ak góor, des fois man ko doo ñëw ñu dem ñu nekk man ak yow ak kooku noonu, xam nga.
Mhm.
Moom tamit mu fekk si ma si sama bëgg-bëgg, mais man moom laay bëgg di nekk lu ëpp parce que man moom laa sentir daal.
Waaw.
Te moom laa bëgg.
Waaw.
Waaye fan yi, xam nga, may toog di seetaan, dégg lu muy wax ci dund bi, affaire yooyu noonu, xam nga, sama àdduna bi jaxasoo. Ma tàggu ko voyage, ma daw, ma génn Sénégal.
Mhm.
Ma am fa ma dem toog fa.
Mhm. Mhm.
Toog fa uniquement rek pour sama bopp bi dañ ci moom, pour ma bàyyi ko.
Mhm.
Waaye man mënu ma ko bàyyi.
Mhm.
Jéem naa sax ut góor koo xamante ne maa ngi nekk ak moom jamono ji. Barki dem laa ne ko doy na, demal, parce que su ma tëddee daal man kooku laay gis, kooku laay bëgg di nekkal, kooku laay, te xam nga rek suñu Sénégal bi li fi nekk ci loolu.
Waaw, mais dafa am problème wala lu xew?
Moom amuñu benn problème de. Moom dafa du man maa jékki-jékki rek ma ne ko damay dem voyage parce que après wax bi dafa bëri woon.
Non, dama ne danga am question wala danga bëggoon juste expliquer sa histoire?
Waa këni daal man instant bi dama bëgg xam lan laa war a def. Dama war a bàyyi jigéen ki, concentré wu sama vie, ut sama jëkkër, sëy, wala bu dee da dama nekk ak moom di ko sentir ba xam dama war a continuer ak moom sama dund. Xaw ma, dama jaxasoo trop te dama ko bëgg a bàyyi.
Ah, boo ko bàyyee it, ma chérie, di nga demaat fekk jiwaat ko, parce que non seulement da nga am li ngeen di defante daf la neex, mais ku jigéen ki danga ko nopp.
Waaw.
Tu es amoureuse, ma chérie, te mbëggeel nag du loo xam ne da ngay jékki-jékki rek ne ah, kii comme jigéen la, man may jigéen rek, mënuma nekk ak moom, damay jël lépp teg na le, dama koy génnee ci sama vie, fàtte ko.
Mm, mm,
Mbëggeel demeewul noonu, ma chérie. Boo ko bàyyee it dem nekk ak ay góor, yow góor attiré wu la. C'est vrai que tu es bisexuel, mais de toute façon, même si tu es bi, jigéen a la gënal góor. De surcroît, sa copine bi moo la gënal koo mënti gis ci àdduna, parce que danga ko love, danga ko nopp, danga ko nopp ba gëmee woo ko, c'est tout.
Waa même yeneen jigéen sax bu ma leen gisee ñu sol yooyu, man du ma sax dara, man kooku rek laay gis daal, parce que moom ma njëkk a xamal dund bii nii daal.
Waaw, danga ko nopp, c'est tout. Comme jigéen nu muy gisee góor di ko nopp, yow dangaa gis kooku nopp ko, c'est tout, danga ko nopp.
Mhm,
Même boo demee de nekk keneen it ne sëy ak góor, lu mu mënti doon di nga retrouver, soit di nga ko fekk ji ci hôtel wala nga fekk ji ko feneen fu mu mënti doon, mais di nga ko fekk ji fu mu mënti nekk, di nga ko fekk ji.
mm,
Mbëggeel moo mel noonu, tant que sa mbëggeel jeexul ci moom. Am na ñoo xam ne affaire yi du mbëggeel, affaire yi attirance la, dem gis nit am envie soqanteeg moom. Yéen seen soqante moo leen neex, mais yow soqante bi neex na la, c'est vrai, mais aussi côté amour, yow da nga nopp ndaw si.
mm.
Xaw ma ndax moom nopp na la, mais yow moom ni ma déggee sa histoire début ba fin, déglu naa la attentivement, mais tu es amoureuse, ma chérie.
Waaw, waaw. Instant bi moom dafa dof, dafa feebar. Instant bi moom dafa feebar, chaque jour daf may woo, su may woo sax du ma ko wuyu, dama koy bàyyi muy sonné di sonné di sonné di sonné ba coupé. Ñu woo ma téléphone, ñu ne ma dafa feebar, ñu dañ ko yóbbu hôpital, sama papa dutee.
Ah, bu fekkee daal bëgg nga ko, peut-être moom it mu ngi souffrir de son côté, mais bu fekkee bëgg nga koo bàyyi moom, jëlal say distance, jëlal say distance, bloqué ko partout.
Mm,
Bul xam nga milieu yu muy fréquenté bu fa dem, xam nga fi mu nekk bu fa dem, nga bës sa xol, parce que c'est pas évident nga nopp nit ki ba pare demoo fekk ji ko, c'est pas évident. Nobel dafa métti, nobel dafa diis. Boo nobee nit ki, même nit ki bu la dégoûté, yenn saa yi da ngay gis koo xamante ne da nga ko nopp, mais mu doon benn doomaraam, yow da ngay mujj jéppi sa bopp, mais loo ci mën, mënoo ci dara.
mhm, mm,
Mbëggeel du lu ñuy dugal ci xol, du lu ñuy génnee, day dugg ci xol naturellement, day génn ci xol naturellement. Man mi nga xam dama marié sax, am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan ma dama laa nopp.
mhm,
Góor ak jigéen dañuy ñëw fii naan ma dama laa nopp, mais duma leen saaga, duma leen wax dara.
mm, mm,
Pourquoi? Parce que tout simplement je suis nobable nag. Jigéen laa, góor lañ, jigéen lañ, dañ maa nopp, ay lesbienne lañ, et c'est quoi le problème?
mhm. Macha Allah. Mhm,
Dañ maa nopp, seen mbëggeel la, mais man nobante ma parce que je suis mariée. Lu mu ci mën a doon, mënuma nekk ak 10 femmes wala 10 hommes, mais sama jëkkër laa mën a yem.
mhm, mhm,
Mais ku la ne ndong, da nga naan merci rek, merci si sa nobel, mais wax dëgg Yàlla dama nga nobi keneen, parce que tout simplement dama am jëkkër. Nga expliquer ko calmement, parce que moom il fait pas exprès mu nob la, elle fait pas exprès mu nob la, daf la nob nii rek. Alors yow tamit sa mbëggeel, t'as pas fait exprès, ma chérie, danga ko nopp, danga ko nopp.
mhm,
Mais bu fekkee da nga bëgg a fàtte ko nii dong, mooy solution bi mooy tout simplement tu t'éloignes d'elle.
mhm,
Nga bloqué ko partout, bul dem fi muy fréquenté, ignorer ko complètement. Te nga jéem a aussi dem génn ak fexe génn ak ay góor. Boo bëggee milieu boobu nga bàyyi ko. Nekkal ak ay góor tout le temps, parce que di nga tombé ci góor goo xamante ne macha Allah dina la yóbbu tellement fu sori ba yow ku jigéen kooku da nga koy teg de côté, dootu la sa feete. Parce que ah, nañ waxante dëgg nag, lu ne dungu taxaw, awra bu taxaw rek ak góor bu mën, góor gu caga gu nekk ak yow, yóbbu la fu kawe, di la aj di la aj. Boo dul fàtte, ah, boo dul fàtte aana lu ma la waxate bu ko gëm, góor gu mën rek. Ah, yow tamit bàyyi mu sedd.
Waaw, baax na, merci beaucoup.
Ok, je t'en prie, ma chérie.
Kontaan naa, jërëjëf ci conseil.
Bisous ma chérie, bisous. Allo.